Sanan minka dunahum wa sanaaw.
Muhammadul Busiri radiyallahu anhu nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla may na la teraanga boo xam ne benn yonent musu munu ci yàgg. Mu nekk kayfa tarqa, kawteef naka la yéegee, ruqiyaka ak yéeg sa al ambiyaaw yonent yi jóge ci kaw suuf dem ba xaras ak quds ak baytul maqdis, dem ba xadratul quds ak mustawan. Yow kay kon soo doon asamaan, mën nañoo wax ne yaay asamaan yi juróom-ñaareel, kenn du mën a sutanteeg yow. Kon bi nga yonente itam kenn du mën a sutanteeg yow. Mu ne ko yaa samaan, yéemal asamaan, maa tawalat haa, du mën a sutanteeg moom samaawun benn asamaan. Arab bu wooyee lu amut xel, ñi jàng balaaxa dañoo wax ne daf ko yéem, moo tax ñu naan yaa samaan, yéemal asamaan. Nekk lam yu saawoo ko yow day, yeneen yonente yi yemu ñoog yow mukk fi ulaaka ci sa kaweeg zahir geggu baatin gi li nga leen rawee kay. Waqat xaala diggale na te ci yow doonahum ak ñoom fa ñu yem sanan leer wasanaawun ak yëkkatiku dox na si digganteeg yeneen yonente yi goo xam ne yow yaa ko kawe.
Innama masalu ziwatika linaasi kama masalu nujum almaa anta misbaahu kullu wadrin fama tasduru ila dawika ladwaaw laka zaatul ulumi ya rasulallah, yaa leen gën min aalimil xaybi yonen wa min aali aadama al asmaa lam tayal wi damaayirul kawni tuxtaara yonen la kalumaatun walubaaw.
Yow yonent bi alayka salaatu wasalaam, Muhammad al Busiri nee na innama masalu, naka yeneen yonent yi dañuy misaal sifaatika, sa melo yi, li naasi ci nit ñi yi kay dañuy ñëw rek pour wane ne yaa ngee ñëw. Mu ne loolu kama masala, nakay misaalee almaaw ndox annu jooma ay biddiw, ndox mu nekk ci ndab lu wubbeeku ci guddi gu am ay biddiw yu leer. Soo ca xoolee na ngay gisee biddiw ya, noonu la yeneen yonent yi ñëw nekk portele yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wane ne mu ngay ñëw. Anta yow kay misbaaxu kulli fadlin, yaay lamp bépp ngëneel, ci yow lay jóge. Tax na ba fa maa tasdaru, du sosu, du gongeeku al adwaaw yenn leer ci zahir ak baatin illa an daw ika, lu muy mu bàyyee ko ci sag leer. Ku xam rek yaa ko tëbb. Laka ñeel na la, yaa moom zaatul ulum, jëmmi xam-xam yow yaa ko jëmmoo. Te it min aalamil xaybi, mu bokk ci xam-xam yu faddu ya nga xam ne bindeef yu faddu ya nga xam ne Yàlla jagleelu ko kenn lu mooy Yàlla ko yonentam. Wa minha, nekk na ca xam-xamu bu faddu boobu, al asmaawu, xam ak tur ya ak tuddin ya, li aadama ñeel aadama mu njëkk koo xam malaaka ya di leen ko waxal loola. Yow yonent bi alayka salaatu wasalaam, ci yow la jóge. Tax na ba lam tasal, mësul dañ, du dañ sax fi damairil kaw ni ci diggi bindeef yi, tuxtaaru defi tànn laka ñeel al umahaatu yaay yi wal abawoog baay yi. Jamono bi nga xam ne yaa ngi waaj ñëw ci jamono, yaay yi ak baay yi ku ci nekk mu ngi ngéejoo nga nekk doomam.
Tataba bika la tasma yonen bika ya wabada aliyaw wabada ya rasulallah saybata lam lil wujudi minka karimin min karim la baawul kuramaa كنا ذب تحسب الأولى بأولى خلدنا نجوم الجوزاء.
Yow yonent bi alayka salaatu wasalaam, Busayri nee na ma madat, masula wéy, fatratun benn diggalante, mina rusuli ci ay yonent, illa basharat, lu mooy bégle na, al ambiyaaw yonent yi, qawmaha seen nit ñi, bi ko ci sa dikk. Mu ne yonent bu nekk bu ñëwee, balaa muy dem dana ne sama gannaaw am na yonent buy ñëw, bu ñëwee nii lay tudd, lii nii lay mel, lu mu woote fa Yàlla la jóge. Alquran leeral na ci dara: wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi ismuhu Ahmed. Yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam ba mu fi laata jógee dafa waxoon ne am na yonent buy ñëw ci sama gannaaw, bu ñëwee Ahmadu lay tudd.
Tax na ba tatabaaha, dana puugarewoo, bika ci yow sax, al usuru, jamono yi. Wa tasmu, dana yëkkatikoo, bika ci yow it, aliyaawu, kawe goo xam ne baadaha, nekk na ci gannaawam, aliyaa, geneen kawe. Nee na bi nga ñëwagul ci jamono, bésu démb danaan bésu tey maa la gën, bésu ndax maa la gën a jege yonent bi. Maanaam bi nga ñëwee ba dem nag, démb gën tey ndax moo gën a jege yonent bi. Bi nga ñëwagul nag, tey moo gënoon démb ndax moo gën a jege yonent bi. Loolu mooy jamono yi ñu ngi puugarewoo ci yow. Wa badaa, feeñ na kon, lil wujudi, ñeel mbindeef yi, karimun, aji tedd, min ka mu bàyyee ko si yow, min karimin, mu ngi bàyyeekoo ci ay cosaan yu tedd, ndax abaawu, ay baayam yépp, kuramaawun, way tedd lañ. Busayri ne kon mën nañoo wax ne àddina ak mbindeef yi kay ku tedd ñëw na ci ñoom. Kon yonent boobu ñëw na, ku tedd koo xam ne ay cosaanam yépp it mën nañoo wax ne ñu tedd lañu. Kon nag askan woowu, Busayri ne nasabun, aw askan a ngoog wi yonent bi bokk. Mu ne taxsibu, da nga joortu sax, al ula, kawe, bi xulaawu, ci takkaay bi yonent bi takkaayal askan woowu. Mu ne soo koy misaal daal, su fekkoon ne asamaan la, da nga naan xalladat haa, rangal na ko, al jawzaaw, biddiw ak jawzaaw, nujumaha, biddiwam ya. Kon da nga naan biddiwi asamaan li ñuy rafet ci asamaan si yépp, biddiwu jawzaaw bi gën a leer nekk ci seen digg moo leen gën a rafet. Kon yonent bi, ci sa askan yaay biddiwi jawzaaw kon ci kaw asamaan.
أبها إخدادة ووقار أنت في أتمة الحسماء ومعيا كلام منك مديون أسردا ليلة القراء ليلة مولد الذي يا رسول الله كان للدين سرور بيوم واسداو وتولت بزر الأواتف أن قد ولد المصطفى وقلنا.
Muhammadul Busayri radiyallahu anhu mu ne kon de yonent bi boog, su fekkoon ne sa askan ab caq la, yow yaay per bu dijj bu mag ba koy diisal te gën ko taaral. Ndax mu nekk xabaza, baax na bile sang, iqdu suudadin, caqub ak cangala, wa faxaarin, ak pugare ci askanam. Anta, yow yonent bi, alayka salaatu wasalaam, fii ca caq ba wala ca askan wa, alyatimatu, yow yaay ndiisal ba, al asmaaw bu di aji mag, alyatimatu, yaay per bu mag bu wéet bu jirim ba, al asmaaw bu di aji mucc ayib. Kon nag suñ la doon tagg sax ci sa jëmm, mën nañu wax ne wa muhayyan, baax na yonent bi ci xar kanam, ka shamsi, mu ngi mel na ke jant suñ ko doon misaal, mudi un, muy aji leer, min ko mu bàyyeekoo ci yow. Mën nañu wax ne yaa leer ba mel ni ki jant, waaye yow sax yaa gën a leer jant, ndax jant bu jant soyee lëndëm ñëw, kon du leerati. Te yow nag doo so. Shamsul maali wa balha shamsu mughribatun fa taaha laysa lahu garbun fala tahimi. Yow doo so, ndax li nga fi indi du jeex mukk, te jant moom bu guddee kenn du ko gisati, kon yaa gën leer jant. Moo tax ñu wax ne ndax yow sa leer gi sax day leeralaale guddi. Asfarat, leeral na, anhu, ci yonent bi, leeram gi leeral na, laylatun, guddi, xarra, guddi aji weex. Moom dafa leer ba mel ni jant, gën a leer jant. Leeram gi tax na guddi gi dañuy yendu ci bëccëg bi muy leer, jant so rek mu commencé di leer, bët di set, jant bi daal di génnaat, muy laylatul xarra. Dafa leer ba ci guddi gi mu judd sax lëndëm du ci am. Busayri ne kon laylatul mawlidi googu guddi day mooy guddi gi nga xam ne ci la judd. Allazi mooy guddi gi nga xam ne kaana, nekk na, li diini, ñeel diini, sururun, mbég, bi yow mi ca bëccëgëm ba ak guddi ga, was diyaaw pugare. Guddi googu day mën nañu wax ne diine ci la amee mbégte ak pugare. Lu tax? Ndax ci la yonent boobu juddu, ki indi alquran ci la juddu, ki indi sharia ci la juddu. Kon guddi googu diine am na ci pugare. Nee na wata waalat, toftaloo na ci guddi googu, bushral hawatif yi, mbéglem hawatif yi mooy way xaacu ya. Haatif ci arab mooy koy dégg baat ba te yow gisoo jëmm ja. Guddi gi yonent bi juddoo day, nee na ñoo ngi dégg ay haatif yuy nekk ci kaw asamaan si di naaw di xaacu, ñépp di leen dégg. Lan lañ doon wax? Ñu ngi naan: wulidal Mustafa wa xaqal hanaa.
Jur nañu ku ñu tànn ki ci guddi gi, war nañu ko ndokkeel.
Wa tadaahiwaanu Kisra walawlaa yonan ayatu min kama tadaal birnaaw wa xaddaa kullu bayti naarin wa fi kurbatin min xumudiha wa balaaw. Wow yoonan ya Rasulallah, yaa leen gën li war si xaalat wal kaana li nayraani baayit faaw mawlidul kaana min witaalil kufri wa baalu alayhim wa baaw.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Muhammad al Busiri nee na bés bi mu juddoo ay kawteef am na ci. Nee na bokk na ca wa tadaa, xotteeku na, toj na iwaanu Kisra, balakutu Kisra ano sirwaan, muy buurab Faris. Keroog day seen assemblée nationale ba ñu daan daje te jaamukati xëram la ñu woon ca waxtu woowu. Keroog bi nga xam ne kii juddu dafay indi ne Yàlla kenn la, keroog seen taax moomu la toj na, fukki toj-toj ak ñeneen, fukki pay ak ñeent yi dam fay. Ñi doon jaamu ndox te mooy waa Faris ñi seen balakot wa tojoon. Busayri ne wa uyuunun, keroog gis nga fa ay seew ndey ndox lil fursi ñeel Faris, seen dex gañ daan jaamu xaarat ngiis na. Busayri mu ngi laaj laajte boo xam ne ñi jàng bayaan ñu ngi ko tuddee istifham istinkaar yi wala tawbiix yi. Mu ne fahal kaana, ndax nekk na li niiraanihim ñeel seen safara wa itfaawu fay biyaa ci guddi gi, bi maanaam naam fay na. Busayri wax na ne kon ci comme ni mu ko waxoon ci Burda it, ka anna bin naari ma bil maa i min balalin xusnan wa bin naari ma bil maa i min darami. Sawara wi Faris doon jaamu wala ndox mi waa Faris doon jaamu dafa ñiis ba mel ni sawara lañ fa taal, waaye itam sawara wi waa Rom doon jaamu moom it dafa fay ba mel ni ndox a fa nekk ngir juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Busayri ne kon nag boo seetee ñaari nguur yi gënoon a mag ci jamono jooju, muy nguur ak Rome ak nguur ak Faris, ñaari nguur yu mag yooyu nga xam ne seen li ñu amoon yépp yàqu na ci guddi googu. Kon dey mawlidun juddi la boo xam ne kon kaana nekk na menu ci juddu ba fi taaliil kufri, ci fenku kéefér, keroog nekk na ci wabaalun alkare wa wabaawun ak mbas alayhim ci ñoom.
Falim bi laminata ladlu ladi suriwit bi la waaw man la naamalan ya rasulallah imaamil haramayni judoom ga siiw na. Man la naamalan Ahmada aw nabiin wasaawi yawma naalat ya rasulallah bi watxi min tawaabin min waqaarin ma lam tanalu nidaaw wa atat qawma bi afdalil miima amalatu qabla al maryam asraaw.
Busayri nee na yonent bi alayka salaatu wasalaam, kon dey sa yaay Aminatu war nañu ko ndokkeel, moom mi nga xam ne moo teral jëpp jigéen joo xam ne Xawaawu mooy sa yaay. Nee ko faani an nañu ko ndokkeel bii ci juddu bi wala ci bés bi li Aminata, ndax alfadlu ngëneel ladi la nga xam ne shurifat teralees na Xawaawu, jigéen ju askanu ci Xawaaw bii ci juddu boobu. Ñu ne ko mais moo man li Xawaa, ana lan moo am ñeel jigéen yi askanu ci Xawaa bañ leen di ndokkeel? Busayri ne annaha naka moom Aminatu xamalat yéen ëmb na Ahmada sallallahu alayhi wa sallam, aw annaha wala nga ne Aminatu nu fa saaw moom day yimbi na bii ci sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yow ma naalat bés ba amee bi wadihi ci juddu yonent bi ibnatu Wahbin, doomu jigéeni Wahab, muy Aminatu bintu Wahbin, moom bés bi ci la am min faxaarin ci puugare boo xam ne lam tanalhu mësu koo am moos ni saawu jigéen. Busayri ne wa atat andil na moom Aminatu xawmahaa nitam ña. Aminatu indi na ci xeetam bi afdala lu gën fuuf mi ma xamalat ca la yenu woon na ko, ëmboon na ko Maryam al Azraaw ku di xeeg xablu ci jëkk. Aminatu indi na lu ëpp lool.
Sabatatul amlaaku iswadadu ya Rasulallahi, sabatatul amlaaku iswadadu وبذلك رفع إلى كل سودد إماء. رامخا ترفع السماء ومرمى أين من سانوا لون الله وتدلت سرور النجوم إليه فأضاءت بدوحها الأرجاء.
Muhammadul Busayri nee na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog bi mu juddoo, Aadama ñëw na ndokkeel ka, naka noonu Muusa ak Isa ak Ibrahim ñëw nañ ndokkeel Aminatu ci juddu bi. Mu ne malaaka yi sax chammatathu ndokkeel naka al amlaaku malaaka yi is wadaathu waxtu wa mu ko juree. Busayri ne ñu ndey fekkewuñ ko, waaye wa shafan naa mën na noo saafara suñu mettiti xol pour war a xam mbir ma ba mu leer bi qawlihaa ci waxu soxna sa Shafaawu ndey Abdurahman ibn Awf, moo tudda Shafaawu, moom ndey moo ko for, moo ko fekk. Busayri ne Shafaawu nettali na di wax ne Yonent bi ba mu juddoo raafian dafa nekk di aji yëkkati rasuhu boppam. Busayri ne kon dey wa fi dalika rafi nekk na ci yëkkati bopp boobu ànd ak waxtu juddu imaawun junj la illa kulli udadin jëm ci géppuk càng ne kii dina ko am. Kon Busayri ne Shafaawu nettali na moom mi ko foroon di wax ne Yonent bi bu mu juddoo raamiqan dafa nekk di aji ja xool tarfahu gisam sama mu jëm ci asamaan. Busayri ne loolu nag boo ko seetee wa marma ayni man sànneeku bëti koo xam ne sha'nuhu mbiram ma al ulu moo di kawe daal, mu ne al ulaaw mooy kaweeg bët yi rek. Nee na nit ku fasoo kawe ca kaw rek lay xool, tekkiwul nag muy teen, waaye jëf ju kawe, jëf ju tedd, jëf ju baax, nit ku fasoo kawe loolu rek lay xool. Loolu la Busiri wax. Nee na li Shafaawu nettali, nee na ci guddi bi Yonent bi juddoo wata dalat yooru na zuhrun nujoomi leeri biddiw yépp ilayhi jëm si ci Yonent bi. Tax na ba keroog fa adaat leeral na biddiw ya bi daw ihaa ca seen leer ya al arjaaw wàlli Makk yépp.
وترى خيار خير بروم، وترى خيار خير بروم يرى من دار البتاو. محمد وبدت في رداء معجزات ليس فيها عدل يعني القضاء إذ أبدوا لابني مردات قلنا ما ذات الخناء فاتت من آل سعد فتاة خدبنا لمخرار داو فاتت من آل ذاد فتاة قد أبدا لمخرار داو.
Shafaaw ndey Abdurahman ibn Awf nee na moom ma fekke woon mbir ma, nee na daal watara at da nga gis usuura Qaysar, taaxu nguuru Qaysar bi Roomi ca réewam Room, yaraaha gisaa nga foofale day man daaru koo xam ne këram nga bat xaw xuru Makka. Ku nekk ci biir Makka keroog leeri biddiw yépp jëm si foofu du keroog tax na ku nekk foofu sax da nga seen taaxi kawi Qaysar ya. Bu sëriñ kon nag gannaaw judd bi mën nañu wax ne wa badat feeñ na fi ridaa'ihi ca nampam ga moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, feeñ na ci mujizaatun ay kawteef yu xar baax. Nee na kawteef yooyu nag laysa fiyaa nekku ca nag sax xafaawu nëbbu anil uyuuni ci bët yi, du kawteef goo xam ne dañ naan gu baatin la, gu zahir la, ñëpp mën nañ kaa gis. Mu ne ndax is abatu waxtu wa ko bañee muradiaatun jigéen ñay jóge ca kaw ga ñëw Makka di wut doom yi nampal, ñu bañ ko li yut mi yi ngir jirim ga. Lu tax ñu bañ ko? Xul na ñoom jigéen ñi dañoo wax ne maafil yatiimi nekkul ci jirim de ku ko nampal xanaawun benn koom. Soo ko nampalee amaan na buñ la fayee itam doo ci mën a am ak neexal, kon daal ñun soxlawuñu ko, ñëpp bàyyi ko. Waaye nag faatat hu dikkal na ko min ali saadin ca génn giirug arab gu tudd Banu Saad, dikkal na ca Yonent ba jógee fa nag fataatun ku jigéen koo xam ne moom itam ku ñàkkoon la be xat abata bañoon naka rudaawu ñi nampal seen doom, nampal lu seen doom bañoon nañ ko li faqriha ngir ñàkkam nga. Ñu ne comme yow da ngaa ñàkk ba kenn du la jox sa doom, doomam nga koy nampal, Yonent bi dafa jirim ba kenn bëgg ko nampal, yéen ñaari way ñàkk yi na ngeen nampalante.
أردان لبني Yonen wa bani albana النساء أصبحت سوالا إجابا وأمزا ما بها سائل ولا أجفاء. أخصب ليلنا بعد مال يا رسول الله yaa leen gën. أخصب ليلنا بعد مال إذ غدا للنبي من الغذاء. يا لها منة لقد فالأجر عليها من جنسها والجزاء.
Busayri ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ko Xalimatu Saadiya jëlee, fekk na sax ñépp ñu ngi daan war ay gëlëm yu gaaw, moom mu ñëw ak mbaamam mu yéex mi, bi ataanin bati'atin qad atathu la wax ca weneen wa. Ba mu ñëwee ak mbaamam mu yéex mi, jël doom ji yóbbu ko, Busayri ne ardaathu, nampal na ko libaanaha, soowam ma, fa saqatha, mu nandal ko ko, wa baniha, ak doomam ya. Lan lañ koy nandal? Albaanoo, seen soow ya, shaawu, soowi gàtt ya lañ daan jël moom ak i doomam Halimatu di ko nampal yonent bi, ndax amuñu woon leneen. Busayri ne kawteef gi ma wax ne nëbbuwul ci nampal gi day moo di ne Halimatu ba muy ñëw keroog, mbaamam mu yéex ma ñépp dañ koo rawoon, waaye ba muy ñibbi moom moo njëkk yegg borom gëlëm ya, ndax barke bi yonent bi. Mu ne asbaxat, mujj na gàttam yam amoon it ñu lappoon, amuñu woon soow. Ba ñu jëlee ci soowi gàtt yooyu jox yonent bi, tax na ñu suuraat, amaat soow mu bari. Mu ne asbaxat, mujjoon na, shuwalan, di way lapp, ijaafan, di way wow ji ay cër, shuwalan, di way taxaw ji kawar, ijaafan, di way lapp. Waaye fa amsat, mujj nañ ca ngoon sa rek, maa biha, nekkatut ci gàtti Xalimatu yi, shaailun, aji wow, wala ajfaawun, du caagin aji lapp ci gàttam yi ngir barke bi yonent bi. Busayri ne kon loolu kawteef la gu nëbbuwul, ndax axsaba, naatal na, al ayshu, dund ba, indaha, fa Alimatu, baada mahlin, gannaaw bekkoor. Isgada, ba mu mujjee nag, xisaawun, ab añ ak lekk, minha, bàyyee ko ci Aminatu, li nabi, ñeel yonent bi, moo tax Yàlla jox ko loolu yépp. Busayri ni kon nag Yàlla yéemal minnatan ci xéewal goo xam ne Xalimatu am na ko ci sababu nampal yonent bi. Busayri ne xéewal ga kat du yem rek ci payug àddina ak gàtt yu lappoon léegi te ñu am soow. Waaye kay laqad du'ifa, fulandeef na, al ajru, yool ba, alayha, ca soxna soosu ko doon nampal, min jinsiha, ci xeetu liggéey ba, mooy payug àddina gi, wal jazaa, ak payug alaxira it.
وإذا ذكر الله أناسا يا رسول الله، وإذا ذكر الله أناسا لسيد فإنهم سعداء. حبة أنبتت سنابل والعصف لدي يستظرف الضعفاء، وقد سجدوا وقد فصلوا وبها من ظلال البراء. وإذا لتبي محمد الأمين إذ عادت بي ليدمي محمد المصطفى yaa leen gën إذ أتت بي ملائكة الله. Muhammadu Lamin فعلت بأنهم قرناء kon ورا ودابي ومن الوجد لحب تسلابي لحشاء.
Sallallahu alayhi wa sallam. Busayri ne Aminatu dey, lii mu am ci nampal yonent bi daal mbirum Yàlla, ndax wa ida saxara, ndem tàggat na, al ilaahu, Yàlla, unaasan, nit, li saidin, ñu jëm ci ku texe, kon dal xamal ne fa innahum, ñoom it, suadaa, way texe lañ. Bu la texe fasoo dikkal daal, Yàlla daf lay màngal ak texe mu ñëw fekk si la, te loolu moo ko dal. Kon nag moom payam gi daal soo koy misaal, danga naan xabbatun, ay aw pepp la woon, anbatat, wu saxal kon sanabila, ay gub. Pay gi daal ni mu fulandee mu ngi mel ni ku ji benn pepp, mu saxal juróom-ñaari gattax, def juróom-ñaari gub, gub bu nekk def 100 pepp, muy 700, ñu fay la ko ci benn. Kon noonu lañ ko fulandee. Te nag nga am gub yooyu ci waxtu woo xam ne wal asfu, aw ŋóot sax, mooy gub bu amul dara, ladayhi, fa génnam, yastashrifu, daf koy yóolu ak a yàkkamti, duafa, way xiif yeeg way lompoñ yi. Mu ngi mel ni yow nga am benn pepp, ñu fayee la ko juróom-ñaari gub, Ci waxtu woo xam ne ngóot bu amul dara sax nit ñi dañu xiifa buñ ko séenee di tiit. Loo noonu la pay ak Xalimatu mel foofu. Namp na fa 2 at bee ñu maamam ñëw moom Abdul Muttalib ngir bëgg kaa feral. Busayri ne waata dikk na jadduhu maamam, maanaam waata dikkal na Alimatu jadduhu maamam, waqad fasalathu feral nag. Waaye ba mu ko feralee gis na Xalimatu bëggul teqalikoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu laajaat ñu delloo ko ko. Bi Abdul Muttalib nangu delloo ko ko, moo tax Busayri ne wa bihaa nekk na ca ndaw sa dey moom Xalimatu min fisaalihi ci feral ak yonent bi al burhaawu aw tiis. Bañ ko ko delloosee nag, yonent bi commencé na dëgër di ànd ak gune ya ñuy foyi ci àll ba, am yu lu ko fa daane indi ay mbir yoo xam ne daal moom la Busiri di wax si ne is axaatat waxtu wa léemee mooy jël rek jàpp bii ci yonent bi malaikatullahi, malaaka Yàlla yi ñoo ko léem jàpp ko ci àll ba. Fa zannat Xalimatuy joortu bi annahum ca malaaka yi ne ñoom quranaawun ay saytaane lañ, quranaawun ay njuuma lañ. Moo tax Busiri ne bañ ne ko Xalimatu sa doom jakat tille yaa ngi koy lekk sa àll ba, bu mu daw ñëw, mu ne war a gis na keroog wajdaha tiitaangeem ja bii ci yonent bi ngir buggeel. Busiri ne wa minal wajdi nekk na ci cofeel boo ko seetloo lahibun takk-takk la boo xam ne taslaa day jaaraka tàngal al ahshaaw ay baljit bii ci ki nga xam ne moo sopp.
فرخت كرا وكان لدي نن، فرخت كرا وكان لدي سويا لا يمال منه سواء، شق عن قلبي وأخرج منه مدغة عند غسله سوداء. ختمت يمنى يا رسول الله منه وقد أودي ما لم تدال أنباء، سن أسرار ختام فلا فد ملم بي ولا لفداء.
Al-Busayri nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam bañ ko bëggee feral te Xalimatu mbir ma neexu ko woon, waaye ba malaaka ya daanelee gune ga ci àll ba mu yaakaar ne till la wala ay seytaane la, mbokk mi dañ ne ko dellal doomu jàmbur, léegi tey jinne jàpp ko fi wala ñu rey ko nga am gàcc. Tax na ba faaraqat hu teqalikoo naag yonent bi karahan ci forcé rek. Wa kaana nekkoon na moom yonent bi la dayaa fa moom saawiyan di aji sax, te koy day xam naa ne Alimatu moom laa yemalu du yokkat mukk sawaawu sax ak yonent bi minu fa moom. Ba ko malaaka ya daanee Busiri nee na shuqa xotteef na an qalbihi ci xolu yonent bi keroog, wa uxrija génneef na minu ca xol ba mudxatun aw lumba sawdaa un wu ñuul inda xaslihi fa raxas ga. Ñu xotti xol ba dindi ci lu ñuul sol ca leer raxas ko kaste ko mu wér ca saasa. Busiri ne ñu ne ku ko kaste, mu ne xattamatu kaste na ko linkaañ na ko yumnal amini ndeyjooru Jibril. Waqad udi at dénkeef na yonent bi ci xam-xam maaloo xam ne lam tuza mëseesu koo dénk mukk am baaw benn solo wala am baaw benn yonent, maaloo xam ne lam tuda mëseesu koo dénk am baaw benn solo. Ba ñu xottee xol ba la ñu fa dugal ci xam-xam mësuñ koo dugal ci xolu kenn. Moo tax waykat bi ne wa xashaahu bi ma xashaahu uluman wa xashaahu bi xikmatin wa xisaali, feesal na dënnu yonent bi ak xam-xam yoo xam ne way jëriñ la.
ختمت يمنى الأمين وقد ودي ما لم تنال أنباء، سن أسرار ختام ولا بد دم لمن بي ولا لفداء، علي ونسك والعبادة والخلوة طفلا وكذا نجباء، وإذا التي داية خلبا نشطت في العبادة الأحداء، باسا الله دام باشي سوب إرادا وداخا ما خداء.
Busayri nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam saana ñoŋal na asraarahu mbootam ma alxitaamu tampeb Jibril ba mu kaste loxoom ci dënnam. Loolu moo ñoŋal ay sekkireem ba kenn du ko mën a siiwalati. Ndax gis nga yonent Yàlla Muusa ba Yàlla waxeek moom ca tooru Sina, Daf ne wa kallama Allahu Musa taklima, nettali ko yépp nit ñi gis ko, waaye kii moom daf ne ko fa awxaa ila abdihi ma awxaa, ba tey kenn xamul li ko Yàlla wax yi lan la, lu mooy lu mu ci wax. Moo tax mu ne falal fadl deet ak damm mu li mun di aji wàcc minu ci yonent bi, wala ifdaawun du caageen ak gëndale ak tasaare. Nee na alifa miin na moom yonent bi. A naam, ko fa soo baax ci ngone lay baax, waaye duñ mën a wax rek ne gone daal gone rek lay doon, ndax kii kay alifa miin na anuska jaamu Yàlla, wal ibadat ak jaamu Yàlla, wal xalwat ak wéet, tëflan ba muy nekk gone gu ndaw. Bu sëri ne waxaa yëgal kaza nii nag annu jaba way baax yépp nag ñu ngi miin jaamu Yàlla ak baax ci seen ak ndaw. Li ko waral mooy wa iza xallati, ndem wàcc na ndekki alhidayatu xol, njub, xalban cib xol, njub bu xasee wàcc cib xol nga gis nashitat sawar al aadaawu cër yépp fi li ibadati ci jaamu Yàlla. Bu Yàlla xasee jël am njub dugal ko cib xol, cër yépp dañuy sawar léegi ci jaamu Yàlla. Moo tax ca wàcc ak jum ya alfadaawu addina bi yépp xat na keroog, ndax bi Yàlla tàmbalee di yónent yónni yónent bi naan ko ca xaaru Xiraa iqra, ca waxtu woowale seytaane yi commencé woon nañ bëgg déglu wax yu Yàlla di jël ay leer ci biddiw yi mu naan xuy di ci génn di leen di lakk, mooy jum yi Yàlla doon sànni ngir lakk seytaane yi. Mu ne jum ya bari na ba keroog addina si xatoon na ngir jum yooyale.
تطرد الجن عن مقاعد للسمع كما تطرد الذئاب رياء، فما حياة كانت الحياة من الوحي أم لون المياه.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Busayri nee na kon waxtu wi ñuy yónni yonent bi, tatrudu dina dàq aljinna jinne ya an maqaida place yi ñu daan toog li sami ngir déglu wax yu ga, dàq nañu seytaane dootul mën loolu. Mu ne kama tatradu naka di dàqee riawu sàmm ziaba tilla ci seeni gàtt, noonu la jum yi dàqee seytaane yi dootuñ déglu wax. Busayri nee na fa maxat far na nag léegi aayatal kahanati kaawtee fi buxaaba yi, lu ko far aayatun ay aaya minal wax yu bàyyee ko ci wax yu. Ndax bi yonent bi ñëwagul ay buxaaba rek ñoo fi nekkoon, ñoom la ñuy laaj, ñuy def seen ak mbuxaaba ak a wax. Waaye bi yonent bi ñëwee day kaawtee fi buxaaba yi lu muy yéemu yéemu ay aaya yu jógee ci wax yu Yàlla moo leen far, yoo xam ne ñoom maa lahun na ñeelu leen mukk in mi xaw far, ñoom duñ far, ñoo fi des ba faw.
وراد خديجة وتقى وزود في سجية والحياء، وأتى أن خمامة والسرى أسلته منهما أفياء.
Xadijatu bintu Xuwaylid radiyallahu anha ba mu gisee bokk na ci sangi Quraysh ak ña ci gën a bari alal. Yonent bi doon na def mbiru tijaara ci moom, mu koy jox xaalis muy jënd ak jaay. Xadijatu boole ko benn jaamam buñ naan Maysarata, muy seet lu yonent bi nu muy defee. Xadijatu nag nee na wa raatuhu gis na ko Xadijatu gis na at wa tuqaa ragal Yàlla wa zuudu ak dëddu àddina sajiyatun muy jikko wal xayaawo kersa fii ci yonent bi. Wa ataha dikkal na ko moom Maysarata mam boole woon ak yonent bi, mu ñëw ne Xadijatu waa ji ma booleel gis naa day ne anal xamaamata niir wi wa sarxa ak garabu ndaññentaan ga azalathu keral na ko. Gis naa ne fu naaj wi tàngee am na niir wu koy keral. Gis naa it ba ñu demee Sham toog ci ker gi ba mu fees, mu ñëw toog ci naaj wa, ker ga dafa bàyyi garab ga fekki ko. Minhuma ci ñoom al afyaawu ker ya.
وأدل أن وحد رسول الله ببعث أن من حلو والضاو وخلتني إلى سوج وما أحزبه ما يبلغ المنى الأذكياء.
Busayri nee na ba Maysarata dikkee ak waxtaan ya nga xam ne andil na ko Xadijatu ne ko anna waada rasulillahi, yëg nañ ne kat dël bañ waxoon ne ci la yónnent bi di yónneeku bil baasi ci yónneeku gi xaana teew na. Xadijatu yëg na ne waxtu wi borom xam-xam yi waxee ne yónnent bi mujj ñëw ci jamono waxtoom ñëw na. Xadijatu nee na gis na ci nelawam weer wu faq daanu ci ay tànkam. Mu dem waxi ko benn borom xam-xam, mu ne ko yonent bi ñëw ci mujjug jamono Yow yaay nekk soxnaam. Mu dal di gis nag ragal Yàlla ak kersa ak dëddu àddina di jikkoom. Mu gis garab gi di toxu, ker ga di ko fekki, mu gis aw niir di ko topp. Ñu wax ko ne ko waxtu wi jot na, mu yaakaar ne kii la. Fa daathu Xadijatu, woo yonent bi, ila zawaaji, jëm ci dencante. Busayri ne ah, fa maa lëf lu mag ahsana rafet na maa yablugu lii jot almuna mébét al azkiyaaw way ñëw yi. Mooy nit ku am xel daal, li muy xalaat di ko seet, di ko settantal ba jàpp ko, moo mébét daay moom mooy mébét mu rafet. Ndax Xadijatu xoolal ni mu settantalee ba xam ne kii kat mooy yonent bi, mu dal di ko woo jëm ci mu denc ko.
وأتاه في بيتها جبريل والليل بفي الأمور ارتياء فما أنا الخمار لتدري أول وحي أول حماو.
Ba nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam denc na Xadijatu ci xissa boo xam ne bu guddale ulama wu sira daañ leen ko nettali. Busayri ne yonent bi wa ataawu dikkal na ko fi baytiyaa ca néeg Xadijatu Jabrailun, malaaka muñ naan Jibril. Mu ne walisi lubbi ñeel na borom xel irtiyaawu settantal fil umuri ciy mbir kat. Seetal Xadijatu ni muy settantalee mbir mi le. Yonent bi Jibril dikkal na ko naan ko: yaa ayyuhal muzammilu qum, yaa ayyuhal mudassiru qum. Gannaaw bu mu ko waxee iqra ca xaaru Xira, mu tafal ci ñoom ñaari saar yi. Yonent bi tiit na ndax ni mu gisee jëmmi Jibril jooju te mësul gis lu mel noonu te mbindeef la boobu. Mu ne Xadijatu nag gis yonent bi ni yaram wi yëngatoo, fa amaatat, mu dal di dindi anha ci moom alximaara muraayam. Xadijatu ne mu ngi seet ndax ku am xel la. Nee na su fekkee malaaka la, malaaka du gis awra te bopp jigéen awra la, kon bu dindee muraayam malaaka mi dina daw. Su fekkee seytaane la, seytaane yoonam nekkut ci loolu. Mu ne la tadri mu xam a huwa ndax lii al waxyu mo waxyu la am huwa wala lii moom al irmaawu xëmte la wala feebar rek la buy dikkal nit di ko dal ci boppam.
فاختار يا رسول الله محمد الأمين، فاختار عند كشفها راس جبريل فما ذا أوحد الختاء، فاستبانت خديجة أنه كنز الذي ولده والكيمياء.
Xadijatu bintu Xuwaylid ku rafetoon am xel la. Ba mu muree boppam di seet ndax lii ñëwal yonent bi mu ngi fi bette yi wala dafay dem, ba mu muree ko rek faxtafa nëbbu Jibrilu Jibril inda kashfiha fa uññik Xadijatu a rasa bopp ba. Bu sëri ne fa ma aada Jibril dellu si wut aw uida lu mooy Xadijatu dafa delloo si alxitaaw muraay gi, Jibril door a dellu si mu tiitaat. Booba nag fastabaanat mu dal di ko biir moom Xadijatu annahu naka lii kon alkansu ndekem koom la allazi ma nga xam ne xaawalathu moom Xadijatu moom la doon sakku ak di ko jéem wal kimiyaaw ak xam-xamu baatin bi mu doon ut, ndeke yëgsi na ci kii ku Yàlla yónni la.
ثم قام نبي يدعو إلى الله، ثم قام نبي يدعو إلى الله وفي كفر الندة والحباء ومحن أشربت قلوبهم الكفر فدعوا دلال فيهم أياه.
Muhammadul Busayri ne gannaaw ga nag yónni na yonent bi, jox nañ ko alquran ne ko iqra, demal jàngi, mu jàngi. Yàlla ne ko yaa ayyuhal mudassiru qum, yow mi sangu jógal. Yàlla ne ko yaa ayyuhal muzammilu qum, jógal julli. Dal di ko jox taxaara, jox ko ibaadaat yépp, ne ko nag demal waxi ko. Yonent bi taxaw nag di gaarlu ci mbedd yi naan ee yéen nit ñi, Yàllaa ma yónni ci yéen. Ci waxtu woo xam ne 360 yàlla ak ñett wala 360 yàlla ña nga ca Kaaba ga. Am na fa Laata, Uzza ak Manaata ak Hubal ak yeneen ak yeneen. Moom mu ñëw naan Yàlla kenn la te daf maa yónni ci yéen. Busayri ne su maqaama topp jóg nabi yonent bi yad'u di woote ilallahi jëm ci Yàlla. Waxtu woowu day wa fil kufri nekk na ci kéefér ga keroog najdatun ak bañ ak njambaar wa ibaaw nag ak bañ. Umma man mu ne keroog ay mbooloo lañ ushribat yoo xam ne jaxaseef na qulubuhum seen xol ya kufra kéefér ga ak bokkaale ga ak Yàlla. Busayri ne fa daa u dalaali, fa daa u dalaali feebaru réer fiihim ca yéefar yooyu nekk na feebar boo xam ne keroog ayaa un feebar bu tëdd docteur la.
ورأينا فاهتديناه وإذا لق جال المراء ربنا الهدى هداك وياتك نور تهدي بها من تشاء.
Busayri ne ñun dey war a ay naa gis nañ ayat yi kawteefam yi rek faxte dinaa ñun jub nañ. Ndax li ko waral mooy wa ida jaa ndem dikk na la xaqu dëgg kay zaala dañ almiraaw werante. Te biñ gisee yonent bi ak li mu indi ak njub mi mu lamboo xam nañ ne lii mooy dëgg, kon nag ñun dey ñun jubee nañ ci loolu ndax dëgg ñëw na bu ñëwoo ñu bàyyi werante. Busayri ne rabbi Yàlla inal huda naka njub day hudaaka sam njuba waayaati ka say kawtee fi day noorun leer la goo xam ne tax di da ngay jubal biyaa ci leer ga manta shaaw ku la neex yow Yàlla.
كم رأينا يا رسول الله ما كم رأينا ما ليس يقيل فذلوا هم ما ليس يلحم العقلاء وإذا بالفيل ما تسائب الفيل ولم ينفع الحجاب وذكاء.
Busayri nee na ci xel rek ci la ñu xamee ne kii Yàllaa ko yónni balaam ñuy won génn kawteef moo tax ñu jub. Ndax soo ko seetee waaye nag xel mi Yàllaa koy joxe, léeg-léeg nga gis sax bàyyi ma ba amul xel ñu jox ko loo xam ne joxuñ ko doomu aadama ci xel. Mu ne moo tax kamara ay naa bari na buñ gisee day maa loo xam ne lay sa yaqilu amulum xel, xat ulhima ñu yenkeewal ko ba mu xam maa loo xam ne lay sa yulhamu deefut ko yenkeewal al uqalaaw borom xel yi. Kon nag ñi nga xam ne njub mi ba mu ñëwee ci yonent bi ñoo ko gëm, mbir la mu leen Yàlla yenkeewal. Ndax am na léeg-léeg nga gis sax bàyyi ma xam loo xam ne nit xamu ko. Mu ne seetlul Abrahatal Ashram bi muy tëj ci kaaba gi, ñeem wi dafay lànk moom mu bëgg a tëji kaaba gi. Moo tax mu ne ko is aba waxtu wa bañee al fiilu ñey wa ma ataa la dikkee na ko saaxibul fiili borom ñey wi. Borom ñey wi buur la, am na xel, ñëpp a ngi ko topp, waaye keroog day walam yan fa i jëriñu ko mukk alxijaa xelam mi wa zakaaw ak ñëwam gi, mu xam ne tëji kaaba gi jubut te ñey wi xam na ko. Kon nag nga xam ne kon mbir mi xel ak mayu Yàlla ci la bokk.
وجمادات يا رسول الله أقصى بالذي يخرزه الحلم إمدة الفصاو ويا قوم جفوا نبيا بأرضي ألوة دباب وسباو.
Busayri ne yonent bi nga xam ne wal jamaadaatu jamaadaat yi sax te mooy garab yi ak matt yeeg yu wow yeeg yu amul bakkan yi, ñoom sax ci karaama yonent bi kawteefam af saxat wax nañu ak yonent bi wax ju fasaxa ju set billazi ci ki nga xam ne uxrisa looleef na anu coom li ahmada al fusaxaaw way fasaay. Yonent bi nga xam ne ñu fasaa ñi sax suñu taxawee ci kanamam dañuy lu tiit ñàkk mën a wax, jamaadaat ak i garab sax wax nañ ci kanamam wax joo xam ne ju leer nañ la. Loolu kawteef ku mel nii nag ku koy weddi. Busayri ne way xa qawmin toskere ñeel na ñooñu nit, ñoom jafaw desal nañ, jafaw ñoom day néewal nañ, ñafa weddi nañ nabiyan ab yonent boo xam ne mu ngi nekk bi ardin ci suuf soo xam ne waxuma sax nit ña, waaye alifatu miin na ko ba gëm ko, dibaabuha mbëtt ya wa zibaawa kéwél ya. Yonent boo xam ne réew ma mu juddoog suuf sa kéwél yaa ngay wax ak moom, mbëtt yaa ngay wax ak moom ci xisa bu gudd bu ulama wu siira di nettali. Kon day nit ñi am xel buñ ko weddee ñooñu nit ba yeboo nga woo seen toskere.
وسلوى النجس إليه وسلوى النجس إنحليه وفنلا وقنلا وداء القرباء وأخرجوا من وقونا ومامت ومامت وارتواء.
Busayri ne yonent boobu alayhi salaatu wasalaam nit ña day ñoom yéefaru Màkk ya wasalawhu ñoom day bañ nañu ko, waaye terewul waxan na bind na jooy na jizun benn ëkku tàndarma, benn dat tàndarma bu dagg, mu ngay jooy ilay jëm ci yonent bi. Ba yonent bi di toxal mihraabam ba, banta bu wow ba nga xam ne bu daan xutba ci lay teg loxoom, keroog ba ñuy toxal mihrab ba bant ba dafa binni jooy. Yonent bi ne ko loo bëgg? Soo bëggee ma boole la ca banti tàndarmay aljanna, loo bëgg rek, wala ma def la garab gu tooy léegi. Mu ne li ma bëgg daal mooy waxtu way xutba di ma laal rek. Yonent bi ne toxal leen bant bi indi ci mihrab bi.
Busayri ne waxan na jooy na jizun benn banti tàndarama bu wow ilay jëm ci yonent bi. Yéefaru Makka day waqalawhu bañ nañ ko, waaye waddahoo sopp na yonent bi alxurabaau way tumuranke ya. Ñoom waa Makka day axrajohu génnee nañu yonent bi min haa fa Makka. Terewul wa aawahu tàpp na ko xaarun am xunt rek moo ko denc, nëbb ko ba kenn du ci jot. Ñoom waa Makka génnee nañ ko, yonent bi day moom wa xamathu aar na ko xamaamatun am petex moo xam ne boo ko gisee warqa un mu sëqi dunq la, petex moo ñëw, gannaaw boo xamee ne jargoñ ga rabba na sa bunta xunt ma, petex ma ñëw tàgg fa nen fa, yéefar yi daw ba yëg si dal di ne ah maabil gaari min irami, fii kenn nekku fi, ndax su fi nekkoon jargoñ gi du fi mën a rabb, petex mi dal di fi nen ci saasi.
Wa kawadu bi nasyan kabutu ma kawadu amamatu asdaaw waxtawa minhum wala xurbi mara wa min shiddati zu'i alqabaaw.
Busayri ne wa kafatu fegal na yonent bi binas jiha ca rabbam ga ankabutun jargoñ ba. Yonent bi dugg na ca xaaru sóor moog Sidna Abubakarin Sadiq. Jargoñ gi ñëw daal di rabb ci bunt bi, petax mi ñëw tàgge fi nen fi ci saasi. Abu Jahl ñëw ak ñi mu àndal daw ba ci bunt xunt mi, yuur ndu gisuñ kenn. Abu Jahl ne maabil xaari min irami, xunt mi kenn nekku ci, ndax su ci nekkoon jargoñ gi du fi mën a rabb, petax mi nen fi, kon ñu mën a dagg lind gi wala ñu mën a daaneel nen yi. Busayri ne maa kafatu li nga xam ne fegal na ko alxamaamatu petax ma, alxasdaaw mu di aji petax mi nga xam ne petaxam póol la, maanaam mu di aji sëq ji ay dunk. Nee na yonent bi waxtafa nëbbu na minum ci yéefar ya ala qurbi mar'aahu, ci jege gis gi nga xam ne ci lañ ko doon waaj a gis, yonent bi nëbbu na. Busayri nee na gis nga mbir bu la jegee bi ëpp doo ko mën a gis, loolu mooy diggante Yàlla ak bindeef yi. Feeñ gu ëpp goo xam ne Yàlla nga ko feeñ moo tax bindeef yi mënuñ cee teg seen bët. Busayri ne da ngay seen sa mbarum bët mi sës ci sa bët bi doo ko mën a gis, ndax dafa jege bët bi. Jege gi yonent bi jege Abu Jahl ci biir xunt mi moo tax gisu ko. Mu ne wa min shiddati zuhuri, nekk na ci taruk feeñ xafaawun ak nëbbu ndeke.
Wanaal mustawa ya rasulallah, wanaal mustawa madinatu wastaqat ilay min makkata al anhaaw wa taqanat bi madxil jinni hatta astaraba al insu min daaka al xinaaw.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Busayri nee na ba mu jógee ci xuntama mooy xaaru sóoru jëm na yoonu Madina, ma ngay gàddaay. Mu ne wa naxaa jublu na al Mustafa kuñ tànn ak al madinata, ma nga jëm Madina. Washtaaqat sopp na ilayhi ci yonent bi min makkata ca Makka al anxaaw walla ya. Yonent baa ngee génne Makk, génnee nañ ko, mu ngi gàddaay ànd ak sidna Abubakarin Sadiq. Asmaawu doomu Abubakar moo leen di jox lekk ci biir xunt mi. Fay nañ benn waay bu leen di won yoonu Madina. Am nañ ko ànd ak ñoom di leen sàmmal gàtt ya. Busayri ne yonent baa nga jublu Makk, waaye àllu Makk bi muy génn day washtaqat soppana ilay ci moom min Makk al anxaaw walla yi, àll bi sax day bëgg na ko, bëggul mu génn te yéefar yi ñoom génn nañ ko. Busayri ne ba nga xamee ne yonent bi génn na nag, Abu Jahl ak yéefar yi daje nag ca Makk ne Asmaawu doomu Babacar ji daal suñ ko dóoree balaa moo dee dana wax fu baayam ak yonent bi yenu ak fu ñu jaar. Ba ñu ko dóoree ba dóor ya metti, jinne yi nga xam ne gëmoon nañ Yàlla ñu ne ey nañu dem wax waa Màkk fu yonent bi jëm ñu dabi ko, ndax mënuluñ ko dara, Yàllaa koy aar te xale bi moom mën nañ kaa lor. Jinne ya commencé di way ay way nag naan jazallahu rabban naasi gayra Muhammadin rafiqayni qad ahla qimata umu mabadi. Dal dina yann Yàlla fay ñaari àndandoor ya day ñoom génn nañ ca xuntama ña nga jëm ci géttu benn sama buñ naan umu mabad. Su ko defee gaa yi dal di ko déglu, ba ñu ko dégloo ñu ne lu mu wax, mu waxati ko, ñu ne ay ca ñëw leen ñu daw nag dem dabi yonent bi ak Babacar ma nga jëm ca géttu umu mabad ga, ñu bàyyi Asmaaw miñ doon mbugal. Bu sëri yi moo tax mu ne wa taxannat way na bi matxihi ca taggam wa al jinn jinne ya xata atraba ba xam ba sigré al insu nit ña. Waa Màkka dal di sigré kontaan minu ca way ya zakal xinaaw yooyu la way, ñu ne ah xam nañ léegi fu yonent bi jëm, nañu dem dabi ko.
Waxta israw suraaxata fastax Wadu fil ardi zafina aljardaaw summa naada baadama sumul xasfu wa qad yunjidu lxariqa alnidaaw.
Quraysh daje nag ne léegi ana kan moo koy dabe ñu fay la andaari wurus ak andaari xaalis. Benn waay buñ naan Suraqata Ibnu Malik al Mudliji ne mana. Ñu ne ko dañ la fay, mu war fasam wu gàtt kawar wa nag daw ma ngay dabe yonent bi. Busayri nee na ba mu demee ba séen ka, fekk na Babacar a ngi daw di wër yonent bi ci ndeyjoor ak càmmoñ, naan ko, mu naan ko loog yow, mu ne dama xam ne léegi du ñàkk am lu bëgg jëm si ci yow, mu bëgg lu ñëw yem ci man, ndax man bu ma dee du wàññi mbir mi dara, te yow boo dee yonent gi jeex. Mu ne ko moo Babacar, loo xam ci ñaar ñoo xam ne Yàlla mooy seen aji ñetteel? Mu ne xanaa ñu mucc. Mu ne ko kon nag doxal rek ñu dem, Yàlla mooy suñu aji ñetteel. Suraqata ba mu demee ba seen yonent bi, Jibril ñëw ne yonent bi sa borom nee na suufam ci sa loxo, loo ko sant mu def ko. Yonent bi ne suuf wanal ma kooku. Suuf si daal di jàpp tànku fas yi ba ci oom yi, mënatul dem. Suraqata ne yonent bi bàyyi ma. Mu ne su ma la bàyyi nga ñibbi? Mu ne waaw. Mu ne suuf bàyyi ko, mu bàyyi ko, mu gëdd jëm si ci moom. Yonent bi ne suuf jàpp ko, suuf jàppati ko. Mu ne bàyyi ma. Mu ne su ma la bàyyee nga tuub, nga ñibbi. Mu ne waxuma ma ñibbi, waaye su ma bàyyee danaa tuub dugg ci diine, ndax lii ngay def xam naa ne du yow rek, Yàlla moo la koy deflo. Suuf si daal di ko bàyyi. Suraqata ñëw daal di ne ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Mu ne ko ñibbil nag ma waat lam nel. Mu ne doo ma waat sama kawaru yéefér gi, ndax su ma demee gaa yi dañ may ñaawal, waaye bàyyi ma rek, man su ma demee xam naa nu may def. Suraqata bokk na ci saaba yi gën gën a baax, gàddaay na fekk yonent bi gannaaw gi. Moo tax Busayri ne waxtafa xañtu na, topp na israhoo ci gannaaw yonent bi Suraqata Ibnu Malik al Mudliji, fastahwathu nërmel na ko, daaneel na ko fil ardi ci suuf, safinun aw mol jardaawu gàtt kawar. Ne su mën naa daaw toppa woo ko nag moom Suraqata, mu woo yonent bi baadama simat gannaaw bu mandargaalee fee alxafa wan nag suuf ga. Bu sëri ne ndaxam waaye waqat yun jidu amaan na ba musalee ni daaw woote ak xaacu ca kaw alxariqa, ndekki kuy bëgg a lab woote mën na kaa musal.
Fatawaalarda Mamadu Lamin watawaalarda sairan wa sama waatilu la fa waqaalu israu ففي ليلة التي كان للمختار فيها على البراق استواء وتلقى محمد من بلا خاب خوشين وتلك يادة الخهدى صاو رتب تسخو اللمات واسرا دون ما وراء الوراء.
Albusayri nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gannaaw bi ñu waxee juddu gi, ñu wax yónneeku yonent gi, mu wax gàddaay gi, nee na mu ngi wax rañaanam mi. Busayri ne fasi fi ñëwal melal ma alaylata guddi ga, allati guddi gi nga xam ne kaana nekk na lil muxtaari ñeel yonent bi fiyaa ci guddi ga istiwaawun yemoo alal buraaq ci kaw buraax. Guddi gi nga xam ne mooy guddig altine ci la yonent bi juddu, guddig altine ci la gàddaay, guddig altine ci la alquran, ci lañ wàcc ci alquran, guddig altine ci lañ ko rañaanee. Busayri ne kaay ma melal la guddi gi. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, alquran nee na subhaana alladi asra bi abdihi laylan ila axiri. Yàlla rañaanee na ko mu jógee Makka dem baytul maqdis, jiite yonent yi way jëkk ak way mujj, def xutba gu gàtt ne ana xiyaarun min xiyaarin min xiyaar. Yàlla yéege ko nag, ndax Busayri waxoon na ci bopp way wa kayfa tarqaa, booba manditee ko jàppoon bëggeelu yonent bi ba xamutoon lu muy wax, mu daal di njëkkee kayfa tarqaa, waaye fii la ko waroon a wax. Moo tax fii la koy nettali nag. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yàlla yéegee nag mu dem arash, dem kursi, dem sidratul muntaha, dem xadratul qudsi, inda maxqin siwaha la siwaha yaa man yaroomu liqaaha. Dem na ba dajeeg boromam, dem na mustawan, dem na raf-raf, ñu faratal ci moom julli juróom, mu ñëw wàccee ko ci kaw suuf. Bu sëri ne wa taraqa yéeg na biyeeg yonent bi ila qaabi qawsayni, dem ba mu jege Yàlla kem xala ak ñaari xocc ya. Nee na wa tilka loolu dey siyaadatun cangala goo xam ne xaasaaw gu mën a delloo gannaaw la ci ku koy sàkku, wala nga ne siyaadatun ak cangala xaasaawun gu jafe, kenn mënul jot lu mel noonu.
Mamadu jegeñ na boroomam wasala bi am laaki